Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaare.
Bañ ak yooyu.
Waaw, lijjanti woo loolu yow.
Ne m'intéresse pas. Man li ma intéressé rek mooy sama diggante ak sama borom.
Ndeysaan.
Xam nga. Ak bu yemal xiyaamee, bu ma jàkkaarloog Serigne Touba du ma rus. Mais li leneen di wax ak di saaga ak di kii.
Ndeysaan, doo rus.
Te ku bëgg sa waajur, fonk sa waajur, nga doon gentleman, doo saaga waajur yi jàmm.
Doo saaga waajur jàmbur.
Nekk sa ginnaaw clavier, doon guerrier dëggantaan. Jël sa clavier, jël sa téléphone, di daggal ay saaga nit.
Ndeysaan.
Kooku boo demee kër ndeyam ak baayam moo fa gën a yées.
Te boo leen jàkkaaroon doo ko def.
Déedéet, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Mais kon da ngay jàkkaarloog moom kon doom ndax ndeyam. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Comme genre Balla Diouf yi. Xam nga xam ne yenn yi iñaan la. Iñaan day iñaan, ñu bëri dañuy juwaatle réewande ak iñaan. Dafa soxor.
Iñaan. Ndeysaan.
Su toogee naan ay Abbas Ndoye. Abbas Ndoye, buñ ne looy Ndoye Maali Maram Ndoye lépp.
Waaw, borom fukki penc yeeg ñaar.
Ñaar loo bokk ak Alu Ndoye. Loo bokk ak maître Doudou Ndoye.
Ndeysaan.
Ah. Loo bokk ak jaraaf Youssou Ndoye. Nga xam ne ñooñu ñooy vrai lébu yi. Loo bokk ak Pape Mayel doomu ndeyam. Borom directeur ADS. Ay Balla Diouf taxaw naan businessman nga te kooku defal la lu ne.
Ndeysaan.
Abbas aw ma numéro am. Sama xarit ki ma tuddee doom mooy xaritam di doomu ndeyam muy Pape Mayel.
Pape Mayel, ndeysaan.
Bi may njëkk xamanteeg Thione Seck. Abbas Ndoye bi ñu taxawee di waxtaan kër Thione Seck ba 2 heures du matin. Abbas bi ma naree génn jël taxi, Abbas moo ma jël ci otoom. Boobu xaajagul bay nekk président écurie Fass. Ku ne la woon sax dina ko nekk jamono yooyu, nga ni c'est pas vrai.
Doo ko gëm.
Moo ma jëlee kër Thione Seck ba sama kër fii.
Indi la fii.
Ma muy nit ku am valeur nag.
Ndeysaan.
Ma gis depuis boobu ba léegi. Ma gis Abbas ni muy màggee di développé di jëm kaw. Muy nit ku baax, ma xama ko ci moom, xama ko ci keppaaru Pape Mayel Diop, sama doom ndey, sama xarit. Sama kilifa. Di wax Abbas Ndoye nit ku baax la. Écurie Fass bii. Fukki écurie fi nekk yëpp, su ñu amoon président bu mel ni fa Abbas Ndoye. Dañuy waxuma fecc, mais benn tànk la ñuy bëree.
La ñuy bëree.
Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ba génn si.
Waaw.
Pour ñu dox tuuti, pour ñu avancer. Comme ni nga ma waxee sànq ci enjeu Balla Gaye Boy Niang, enjeu wu Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Gris Bordeaux jóge ci défaite. Ama Baldé toog 4 ans di bëgg a dugg ci 5 ans. Amul combat, war a bëre ñoom ñaar. Combat boobu.
Xam nga Nañ delluwaat ginnaaw tuuti.
ak li ci wër.
Li dal Gris Bordeaux ci combat bi passé moo dal Ama ci combat ak Gris.
Comme nan?
4 ans la toog bëriwul. Gi Ama Baldé presque toog na ñaata? ca Papa Sow Ca Papa Sow.
Waaw, presque 4 ans, waaw. Papa Sow la mujjee bëre.
La mujjee bëre.
Stade dem Amitié.
Amitié. Ci la jógee bëriwul ba léegi, defe naa léegi mu dugg 4 ans. Tey ñu jox ko kan? Benn grand boo xamante ni toogoon na 4 ans. Moom it bëriwul.
Bëriwul.
Jóge ci ak défaite. Ñu ñëw jox la ko. Xam nga ma ne ci tànk yee ñuy teg.
Paye.
Connaisseurs yi. Il faut ngeen càmbar ni combat Gris Bordeaux, Ama Baldé du luy yomb, fii laa leen koy Ndax tànk yi ñuy teg la.
Nekkul luy yomb. Waaw, paye.
Waaw. Xam nga. Ndax bu fekkoon ni ki day teg droite, ki teg gauche.
Waaw, mu neex.
Comme Balla Gaye.
Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux. Xeexu technicien dëgg moo fay dëgg ak ku am bopp.
Moo fay génn.
Mais ñaari tànk yu jàkkaarloo.
Ñaari pied droit
ci ñaari bagarreur. Lamb ja mën naa bañ a gaaw sax, mën naa bañ a yéex sax.
Mën na bañ a yéex.
Mais mën naa bañ a gaaw it. Mais daal, yaakaar naa ni Ama Baldé moom, ku xam lambam, dañ ne moo noppal Ardo. Moo noppal arbitre.
Arbitre bi, waaw.
Ñëpp wax nañ ko.
Dëgg la, ay combat am du yàgg.
Dëgg Yàlla, muy xale bu tegu ci temps. Gëm li muy def, mais nag mi ngi bërëg màggatam koro koro roj.
Waaw, muy Gris Bordeaux.
Waaw.
Ndeysaan.
Nuñ ko am na nuñ koy waxate, màggatam koro roj, waaw.
Ko koroj.
Waaw, màggatum jinne lu màgget màgget dese na Kon Gris Bordeaux, Ama Baldé, loolu njërndeem la.
dese na ay ngeleju.
Mais Eumeu Sène bi nga xamante ni Gris Bordeaux doomu ndeyam la, waseyam la, ñoo dëkk.
Te ñoom ñaar ñoo dend.
Te dañ ne Pikine 100 %. Mais xanaa ama ndax xam naa ni grandeur dina am foofu. Ndax Gris Bordeaux mooy doon nandite rek.
Waaw. Comprendre Waaw, ci Ama Baldé.
Bàyyi Eumeu Sène mu dem ca rakkam. Waaw, bàyyi ko mu dem ca rakkam, ndax non, loolu mooy yoon sax. Su ko bàyyi ak su ko bàyyiwul. Eumeu Sène xam naa grandeur am moom. Doomu Pikine. Du ko jëndeek dara.
Dëgg la.
Comme bi muy bëreeg Balla, gis nga ni mu ci neutre woon. Te xaritam la. Mais yaakaar naa ni bi tamit rakkam bu jàppale di am, rakkam lay jàppale.
Muy Ama Baldé.
Mais suñ ko doon laaj tamit, ndam li fan lay bëgg mu dem? Pikine lay bëgg mu dem.
Pikine lay wax.
Après bu jàllee ñu nekkaat benn. Man loolu laa gis ci àndandoo quoi.
Ci combat boobu.
Xam nga. Waaw, ndax mën naa kii moom mën naa ni du defe ah.
Kan? Gris.
Gi non, kii.
Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Ah.
Du defe ah.
Kon defe laa ma ji kon daa am ay defe ah.
La ilaha illallah. C'est que Boo waxee dëgg, dañ lay mere.
Déet waay, père. Ndeysaan.
Xam nga. Boo waxee dëgg, dañ ne kuy wàlli sa dëkk daa tëgg. Mais ay Ousmane Diop war nañ ko laaj ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès, mu naan la que meilleur gagne.
Ah.
Le meilleur gagne, loolu damay laaj rek ndax loolu yanu na maanaa.
Lu jaadu
Maanaam ku daan baax na.
Ku daan baax na.
Te nga dëkk Caaroy, say doom di yeewoo Caaroy. Ki nga naan ku daan baax na di yeewoo Caaroy, yow di sa doom. Te nga daan dem ci ay rakam, ñoom Tafa Kan, ñoom Alaaji Kan. Ñoom ñëpp ñu daan yëkkati seen teraanga di la jox. Mu daan fréquenté biir kër ñoom Reug Reug kaneen. Kër Baye Modou Kan. Li may wax waa Caaroy may dégg. Ousmane fa la daan nekk, bu ñëwee këram tëdd moo ko fi indi.
Waaw.
Tey xale boobu juddu màgg ci kanamam. Dem bay bëre. Ah, même boo xaritoog Balla Gaye nga ne ko ah, Balla Gaye kat sama xarit la.
Waaw.
Waaye kii di bëre sarak sama doom la. Damay ñaan Yàlla na ko Yàlla may ndam, waaye la ko meilleur gagne.
Mais est-ce que tamit digganteem ak Reug Reug demee na noonu à 100 pour cent?
Déggoo ma la, fa la daan fréquenté.
Mais comme nii ndax diggante bi neex na. Ba tax mu wax loolu.
Lu ci war a naqari.
Ah, est-ce que yëg-yëg bi Reug Reug war a am ci moom am na comme déet?
lu ci mën a naqari moom moo ko Ñëw Reug Reug ñëpp la am yëg-yëg. Ñëpp la am yëg-yëg, kuy xaar.
Waaw.
Luñ lay jox. Wala luñ looy lu la nit ki yëkkati jox pour nga jàppale ko. Doo jàppale kenn. Ñun dañuy jàppale te Yàlla tax.
Te Yàlla tax.
Ndax bu fi nekkee seen i baay ak seen i yaay dañ ñu doon ñaanal. Xam nga. Wax dëgg Yàlla, suñ demee ba am ay doom yoo xamante ni toll nañ ñu ñun. Di def li ñuy def. Ñun duñu mën lu dul ànd ak suñu ngor ñëw jàppale leen.
Jàppale leen.
Xam nga. Ñu bëri dañuy wax sax naan Xaadim xaalis. Man damaa doylu.
Dëgg la.
Ndax juddu ma fekk sama baay am alal. Man dañ maa yar ci doylu.
Ndeysaan.
Lu ma liggéeyul soxlaw ma ko.
Soxla woo ko.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ndeysaan.
Lu ma nit joxul, soxlaw ma ko.
Soxla woo ko.
Tàllal laa mee. Naan may ma may ma. Kenn du ko dégg fenn.
Kenn du ko dégg ci yow.
Xam nga. Mais nag nit da ngay ànd ak sa ngor, ànd ak sa ngëm Yàlla. Mais lamb yi, wax dëgg Yàlla, ku nekk écurie ba nga ne ñuy woote 100%. Su amee kenn koo xamante ni gox ba nga dëkk ña ngay bëre. Yow nga bàyyi gox ba nga dëkk dem di ànd ak beneen gox.
Waaw.
Suñuy wut imbécile wala suñuy wut ku bon nan la jàpp. Dëgg rek a neex Yàlla, suñuy wut ku bon nan la jàpp.
Nañ la jàpp. Mais combat ba père, da nga ci waxoon lu rëy. Ndax yaa ngi ci loolu ba léegi?
Non, loolu.
Ndax gis naa sama xarit, sama waa ji lakkale ji. Liiru jaan.
Xam nga amoon na.
Nee na am na benn kii bu mu yar pour yow.
Xam nga am na jour waxoon naa ci.
Waaw.
Nee na nit di nga mer.
Ba wax loo war a wax.
Am loo xamante di nga ko wax.
Waaw.
Di nga xam ne yow mi wax lii.
Waaw, wax nga erreur, waaw.
Lii du sa cër. Bu dul dara naa wormaal tur yu ma tuddee.
Dëgg la.
Loolu waxoon naa ci bu mu féete boor. Mais ñoom nag suñu yoree seen làmmiñ di ratatate di wax.
Waaw.
Xam nga waa Raamdaan moom.
Waa Raamdaan. Waa Raamdaan ñan? Thione Seck wala?
Déedéet.
Wally Seck.
Raamdaan bu bees gën Géejawaay.
Daa am Géejawaay.
Dégg nga waa Raamdaan fi ne temps yi dañu yaakaar.
Écurie la wala école la?
École de lutte Raamdaan.
Ah.
Waaw. Mooy bi liiru jaan ne.
Écurie Waalo.
Wala écurie bi liiru ne.
Ah, liiru mi ngi écurie Waalo.
Déet, liiru kay nekkatul écurie.
Ah, léegi mi écurie Balla Gaye.
Écurie Balla Gaye.
Ah, léegi école de Balla Gaye mooy écurie Ramdaan.
Waaw, ndax écurie liiru daa war.
Ramdaan pour lan la, père?
Ah, li nga gis rek.
Ah.
Ñoom dañuy sànni xeer.
Waaw.
Naa ma ay xaj lañ may yaral ak ay mbaam xuux ak lu ne lañ may yaral.
Waaw.
Man leen dindi seen Ramdaan googu.
Ah, kon Balla daa ram ba daan.
Waaw, Ramdaan moo tax ñu tudd ko léegi école de lutte kii amu fa të.
École de Balla Gaye amatul léegi.
Ramdaan.
Ramdaan.
Waaw. Di sant Yàlla nag bu baax, waaw. Di wax ni lamb nekk ñu pour saagante.
Waaw. Dëgg la, pour xasante, waaw.
Xaadim wax. Di saaga nit ki, di tudd waajuram, du ma ko def. Ndax du
Du sa cër, waaw, du sa cër.
Yarawuñ ma noonu.
Dëgg la.
Bokk ma foofu. Xam nga. Mais am naa droit gis xalaat, gis sama gis-gis. Muy lu rafet ma wax ko.
Nga wax ko.
Xam nga.
Dëgg la.
Te lamb yi di ñëw, dañ ci cuq nii rek. Mais su gën a jege si, Mën nañ ci wax loo xamante ni far force ku ko gis da ngay xam ne lii la.
Dañuy ñëwaat. Lii moo am.
Lamb yi paas yëpp, li ma ci wax yëpp am.
Dëgg la.
Li ma ci wax yëpp ñoo am.
Ndeysaan.
Dem naa ba ci am na ci commentaire yoo xam ne sax damaa dimbale ñaari mbër yi.
Ndeysaan.
Xam nga. Ndax man lamb laa xam te man maay lamb. Xam nga. Lii ma la ci wax ni la.
Dara du ko dindi.
Jeune day am tuuti ci diggante.
Waaw.
Waa kër Boy Niang buñ gëmul Yàlla.
Waaw.
Ak nii ñu amee Balla Gaye te Balla Gaye xaritoog Ama Baldé.
Waaw.
Day xaw a ñagas ci seeni supporters.
Seen préparation,
Mais il faut que ñu indi Yàlla teg fa. Ak gëm Yàlla ak mature.
Ak mature.
Pour ñu bañ a yàq seen 100%.
Dëgg la.
Tey Ama Baldé nii kii xaritoog Gris Bordeaux di bokk fi ñu yeewoo.
Waaw, muy Eumeu Sène, waaw.
Ñu bokk fi ñu yeewoo. Su amul xel, amul xalaat, digganteem ak Gris Ama Eumeu Sène du neex.
Du neex, waaw.
Mais il faut que ñu indi xel teg fa te xam ne Eumeu Sène fu mu mënti nekk it xam naa ne xolam Pikine la ne.
Pikine Mooy daw ci yaram.
Man xam naa ne deru Pikine mooy daw ci moom. Loolu man sentir naa ko ci moom te gis naa ko ci moom.
Am na solo.
Kon loolu dama leen di teel a canaliser rek seen supporters yi. Ñu teel ci bàyyi xel.
Bàyyi xel.
Ndax ñaari combat yëpp moo am enjeu.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.